Bismillahi rahmaan, barke borom Touba. Asalaamaaleykum mbokki taalibe, mbokki jullit yëpp, fépp fu ñu mën nekk ci àdduna bi, rawat na bagam. Ñu ngi jàkkaarloog sunu kilifa gu mag, Seydina Sayer Diagne. Seydina Sayer, tey moom damaa yaakaar ni damay ànd ak yow découverte bi may def. Dañuy faral di def bu màggal jotee, maanaam ñu def bërëb, maanaam ci ki nga xam ne moo waral màggal gi, ñu def benn découverte si bërëbam, xamale fi mu nekk. Kon sëñ Abdou Lahad mi ngi fii ci Daaray Kaamil, ñu jàkkaarloog moom. Waaye damaa bëgg nga wax ma tuuti rek ci sëñ Abdou Lahad, ñu déglal ko mbokki taalibe. Sëñ Sayer, ñu ngi lay siyaar bu baax nag ci màggal gi.
Est-ce que moom ndax xanaa bett gi nga ñu bett rek. Te wax ji xaw a ñu xaw cee lompañ, ndaxte li nekk ci xol bi daa mel ni lott na ci génne ko daal. Ndax Sëriñ Abdou Lahad moom, maanaam murit yëpp ko amal ak cant rek, amal cant, waaw, amal cant, ndax li sëriñ bi bëggoon ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla, moom moo ci taxaw rek, maanaam fexe ba lu bon taxu fi. Waaw, boo ñëwee Tuubaa xam ne moom, wax dëgg Yàlla, pon du la xeeñ, maanaam col yi yiw na. Loolu lépp rek sëriñ bi loolu la bëggoon Tuubaa, rawatina alxuraan bi nga xamee ni tamit moom ku wax sëriñ bi rek maanaam tudd ko. Waaw, nga xam ne moom day lépp sëriñ bi. Waaw, ndax suñu borom defal na ko lépp ci alxuraan, moom sëriñ bi. Waaw, moom sëriñ Abdou Lahad daal, dëgg Yàlla, moom li ma wax rek, maanaam adduna yëpp ko amee njukkal.
Macha Allah.
Ndaxte maanaam dafa wane ak njub. Waaw, lii jub jubal bii ñuy wax lii lépp rek. Maanaam sëriñ bi on fag woon démb, tey soog a ñëw. Xëy na nit ñi dañuy dox rek ba yegg si ci yenn yi rek.
Macha Allah.
Waaye sëriñ Abdou Lahad moom, dëgg Yàlla, maanaam bu ñu toppee maanaam doxalinam, maanaam lépp day jag. Waaw, lépp day jag. Waaw, lépp day jag. Waaw, sant bu baax, di la sant yow ci taxawaay yi nga am ci reportage yi nga def. Ñun nag xam nga rek wax moo ñu xaw a tële tuuti moo tax.
Waaw, macha Allah.
Waaye ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Yàlla nañ ko yàgg a teewe.
Amin, amin.
Yàlla nañ ko yàgg Ñaanal Sëriñ Mountakha, suñu borom guddal fan, ñoom ñëpp ci formation sëñ Abdou Lahad lañ bokkoon.
Jërëjëf, ñu ngi lay saa baax.
Waaw, ñoom ñëpp rek. Waaw, génération bii fi nekk ne doon mag ñi ci nekk rek jaar nga ci sëriñ Abdou Lahad.
Macha Macha Allah.
Mu am lu bëri lu mu def ci yow. Waaw, loolu nag moom dañ koy sant rek, mooy xalifa yi fi nekk, gis nga sëñ Cheikh Mbacke bi sëñ Abdou Khadre rek, maanaam témoignage boobu mu def rek. Fi jóge barki démb rek, daanaka yàggul lool. Sëñ Moustapha Saliou nga am léppam sëriñ bi sëñ Abdou Lahad la woon, ko ñaanal suñu borom yokk ay xéwalam moom Fa mu nekk rek.
Amin. Amin.
Waaw, njaboot sëriñ bi daal.
Amin, amin.
Ñoom ñëpp yàlla nañ suñu borom maanaam ci kàttanam ak dogalam. Xam-xam ya ñooñee yore ak bëgg a liggéeyal sëriñ ba ñooña amoon yitte yooju. Ne ko suñu borom rafaatale ci ñii fi nekk rek.
Amin.
Te ñu ànd ko ñoom.
Amin.
Waaw, ba ñu jot ngërëmul sëriñ bi daal.
barke Amin sa amin. Jërëjëf Diagne, jërëjëf. Kon nañ baax, jërëjëf, yàlla nañ ko yàgg fekkee. Nuyu ñu waa Grand Dakar ak waa Dakar gi yëpp, macha Allah. Kon Serigne Sayer Diagne moo doon wax ay témoignage ci sëñ Abdoul Ahad mi nga xam ne moo waral màggal bi. Moom nag mi ngi nekk fii ci Daaray Kaamil, fii lañ ko indi, nga xamante ni moo jàkkaarloog jumaa ji nii, moo jàkkaarloog waajuram wu tedd yi nga xamante ne moo waxoon ni am naa ci moom yaakaar, waaye jàkkaarloog Serigne Saliou, jàkkaarloog Serigne Abdoul, ñu koy waxee Serigne Abdoul Khadir, jàkkaarloog Serigne Mourtala, jàkkaarloog Serigne Fallou ak Serigne Modou Moustapha, jàkkaarloog jumaa tedd ji, borom soro bu rafet bi, incha Allah rabbi laaw la cot. Kon nag bërëb baa ngi nii, Daaray Kaamil la fi nga xamante ne si biir fii la Serigne Abdoul Ahad nekk, ndax moo ko tabaxoon ngir Serigne Touba, waaye ngir alxuraan, waaye moo tax nag alxuraan delloo ko njukkal, maanaam indi ko fii ci bërëb bu tedd bi ñu tuddee ko Daaray Kaamil, mu nekk ci biir. Kon nag ñu ngi koy siyaar, ñaan suñu borom defal ñu tawféex ba fu ñu toll di dégg ak njàngaleem te di ko doxee, incha Allah. Ndax moom li ñuy wax bâtisseur la woon, waaye nag bâtisseur d'homme la woon tamit. Du ay bâtiment dong la doon tabax, mais tamit jikko yi ak maanaam melokaan yi ak maanaam valeurs yi moom la doon gën a tabax ci nit ñi ba ñu doon ay nit ñoo xamante ni ay murid saadix la ñuy doon. Am na kilifa gu wax li ma sëñ Abdou Lahad, mboolem ñi murid bu am yiw keroog yow ma xiyaam rek, sëñ Abdou Lahad am na ci wàll, ndax moo defaraat façon murid bi nga xamante ni mooy murid exemplaire bi nga xamante ni fi mu nekk moo xew nii, incha Allah. Kon nag ni ko sëñ Sayer waxee, ñi fi jaar ñëpp formation sëñ Abdou Lahad lañu.